Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi lamma xasani karaman maddaxa man ismul Muxtaar wal maaxi. Ndax inni la amdaxu xubban wa mujibatan li kawni xayru maxluuxi wa mamduuxi. Summa ridaan cheikhina Tijaani xudwatina cheikhil masaayiq Tuuba lana zafar wa abdihi najli Usmaan alladi tasharat bihi tariqatuhu yaa habadal wazuru. Mbokki jullit ñi, mbokk yi nga xamante ni ñu ngi safoo saa su ne fii ci ëtt bi pro di ñu suivre, moo xam ngeen ne ci réew, moo xam ngeen nekk bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaye ci biir nuyoo bi rek ñu jiital ci xalifa généraux yi, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ñu nuyu ko, nuyu njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp, ñaanal ko naal yi nga xamante ne naal na ko kër maamam, yàlla na Yàlla may ko mu àggale ko sagoom. Itamit jumaa ji nga xamante ne sumb na ko, yàlla na Yàlla may ko mu ubbi ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba Touba nuyu sëñ Muntaqa Basiru, nuyu njabootu maam borom Touba yëpp, nuyu leen itamit, ñaanal ko Yàlla guddal fanam, yokk wéram, yokk suturaam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba Canaba nuyu itamit kilifa diine yëpp, waaye itamit dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy sunu xarit di Sëriñ Abdoulaye Seck, di ibnu sëñ Madika Seck, di sëriñu waa Canaba itamit, di sunu xarit, di sunu lépp. Wax dëgg Yàlla ñu nuyu ko, ndokkeel ko itamit. Noonu la ñu nuyoo ëtt këru diine yëpp, ndokkeel leen, ziyaara leen. Waaye tamit di nuyu ki nga xamante ne sunu ganu tey la, di Alxaaji Pape Samba, di tàggatu Seydina Muhammad bu mag. Ñu ñaanal ko itamit Yàlla doolu suturaam, waaye itamit Yàlla yokk wéram, ndax démb rek lañ ko woo confirmé ak moom tey émission bi. Bu ko defee moom la ñuy bàyyi rek mu nuy soppe Seydina Muhammad yi nga xamante ni ñu ngi koy suivre fii ci ëtt bi pro. Alxaaji Pape Samba, ñu ziyaara la baax a baax, bàyyi la nga nuyoog mbokk soppe Seydina Muhammad.
Alxaaji Buuba, ñu ngi lay ziyaar, di ziyaar bu baax ñi nga àndal liggéey bi muy waa ëtt bi pro, di leen jox seen wàccuwaay ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi, ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla doolu tawfiix.
Amin incha allahu taala. Ñu am mbégte nag dalal la ci ëtt bi pro, waaye tamit ñu am mbégte yi tamit dalal la sunu émission mag boobu di ëttu diine yi. Waaye tamit ñu faral li ñu faral di wax rek, ndaanaan bu ne dina fi ñëw. Tey ki nu dalal muy tàggatu Seydina Muhammad bu mag, waaye tamit képp ku ko gis rek sa xel day dem ci xasida maam borom Touba yi. Ana tey ji li nga xamante ni moom ngay nuyoo soppe Seydina Muhammad yi ci xasida yi rek, nga màddaalu gàtt rek, buñ paree door ñëw ci waxtaan wi incha allah.
Seydina Muhammadin xayril wara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man xaada li xidmatuhu wa suwara. Summa salaatullahi wa salaamu Ala lazi minni aqlaamu.
Ndeysaan.
Sayyidina safiina muxaddami Inda lazi tasku ladayhi xiddami.
Ndeysaan.
Muhammadin wasilati wa junnati.
Ndeysaan.
Anil aadi wa asa jannati.
Macha allah. Waa Alaaji, xasida bii nga madda mooy ban xasida moom?
Xasida gi de xanaa mooy Jaalibatul Maraqib.
Mooy Jaalibatul Maraqib.
Bokk waa.
Yow nag daa mel Jaalibatul Maraqib moo am nga ci cër.
Waaw, Yàlla dogal na ko de, am na ci tabarkàlla, macha allah.
Macha allah. Léegi su ma la doon laaj tey jii comme tàggatu Seydina Muhammad yu ci bëree bëri, bu ñuy débuté wala ñuy door a dugg ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñàkk ne am na benn xasida boo xamante ne fa lañ déparé, moo jiitu seen dënn ba nga xamante ni ñu bari moom lañ leen askanale, xëy na ñu dem ba ci biir door a am seen xasida bopp buñ leen tuddee.
Mooy xasida ak jawartu.
Jawartu nga njëkk a mokkal.
Jawartu bi furxaani rabbi al muhim. Malaktu nafsi yow sax saxtu la.
Non, loolu da nga koy way, da nga koy way nga bégal ci sa soppe yi la seetaan.
Jawartu bil furxaani rabbi al muhim.
Ndeysaan.
Malaktu nafsi wa sax saxtu lain. Axasu min dunya zaadi jinaan.
Ndeysaan.
Wan xaada li ala wali safal janaan. Wala ni al abraar fi uxra.
Waaw.
Wan xaada li bi anti inxira. Rafaqani ila jinaan jiima.
Waaw.
Wali siwaaya sotiha rajima. Turusiyani lafini wal fujaari.
Waaw.
Kawnu badiil alamin jaari.
Macha allah. Waa Alaaji, jawartu moom garaaw na de.
Jawartu tabarkalla.
Tey jii ana lan ban yëg-yëg nga am ci xasida jawartu?
Moom la ñuy wax passeport àjjana.
Moom mooy passeport àjjana.
Daanaka Néew yi ci bari bu leen denc sax, dañ koy wecce ko foofu di leen ko dencaaleel.
Macha Allah.
Muy xas Jawartu.
Waaw, mi ngi noonu, loolu kawe na. Tey jii maanaam comme li ma la laaj léegi rek.
Waaw.
Man ban yëg-yëg rek nga am ci Jawartu ba tax ba nga ne da ngay sóobu ci tagg yonent bi, sa xel dem ci téere Jawartu, nga ne naa tàmbalee ngir njëkk koo mokkal?
Daa am sama baay boo xamante ne da ko daan jàng, mu may neex lool.
Macha Allah.
Te boobu daanaka dara xewagul sax.
Dëgg la.
Waaye mu may neex lool. Léeg-léeg daal ma jàpp ci lam yoon xun yi daa doxal janna. Ba mu yàgg ma ne ko waaw, man xas dëgg dama ko bëgg man.
Ndeysaan.
Mu ne ma ah, boo ñëwee dama jàngal la ko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg may dem par guddi nag, bu ñu naan ataaya pare ma dem toog, mu dama ko jàngal.
Macha Allah.
Ba ma mokkal ko, ndeysaan nelaw na, mu ñu koy wax Baye Aliou Thiaw, yal na ko Yàlla dolli ay leer.
Amin bi jaay sallallahu alayhi wa sallam.
Daraja Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey jii ñu jóge ci Jawartu, nga ñëw ci Jaalibatul Maraqib, comme li nga ko junjoo sànq. Jaalibatul Maraqib mooy sa xasida ah.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Tey jii moom tamit laa lay laaj rek, ban yëg-yëg nga am ci Jaalibatul Maraqib?
Xam nga Jaalibatul Maraqib dafa bari ay njëriñ. Xasida yëpp am njëriñ, waaye moom tamit bari na ay njëriñ lool. Ndax dañoo wax ne maanaam néeg bu ñu ko denc, maanaam comme jamono yi néegu ñax di am, boo demee jël ab néew di ko denc, boo séenee pujum néeg bi, ñi nga xamante ne ñoo yóbbu néew bi di ko denc, ku ci seen pujum néew bi rek, pujum néeg bi rek, néew bi lañ koy jégal. Waaw.
Allahu akbar, mi ngi noonu.
Dañ ci am kii te dafa gaaw ci faj aaja.
Macha Allah. Léegi yow kon est-ce que doo dikkaat tuuti ci Jaalibatul Maraqib, nga màddaawaat tuuti rek quelques bayit ci Jaalibatul Maraqib, déggale nu ko.
Askuruhu shukran yajuru sayda bisin wala yajuru nahwi kayda hamdan wa shukran la sama burura Rabbil wara wa sasal khurura wa qultu nasi man lisi muqaddama Musalliyan biha ala man xaddama Murtajiyan kawni xadima lasna wa an yafus bi maqarin azna multamisan min maliki an yanfaha بعلس يريد أن ينتفع جعله الله بجاه مستوى صلاة عليه بسلام يستوى نسما مباركا يقين أصابا كما الذي كابرني أصابا أرجوسة هابدة لله مع كتابي ورسول الله سمنا جالبة مراقبي في عاجل كاجل لراقبي قد انصرفت للمراد خائلا مع السماء بايتا أو خائلا.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan, ndeysaan. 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 Alayhi wa sallam. Waaw. Macha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ndeysaan.
لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
عبدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا.
Ndeysaan. Waaw, macha Allah, kooku Alaaji Pape Samba di jàmbaar lool ci xasida yi. Ku dégg xasida bi mujjee song muy Jaalibatul Maraqib, xam ni jàngkat yu bari ñemewuñu ko. Waaye tamit ñu am lu ñu remarqué ci gaam bi ngay jàng, muy su ma jumul gaam Moustapha Seck la.
Waaye gaam bi dama ko
Liggéeyaat.
Am ci ma kii, waaw.
Da nga cay def sa yëfi bopp.
Waaw.
Sa diggante ak Moustapha Seck nag.
Sama diggante ak Moustapha sama mag la, sama xarit la, ànd nañ at yu bëree bëri.
Macha Allah. Ba tey jii nga jël sa yoonu bopp.
Ba Yàlla dogal Waaw, ma jël sama yoonu bopp. Te wax dëgg Yàlla lépp di rafet ba léegi.
Dëgg la.
Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi la tëwër ak Serigne Mor Massamba.
Ndeysaan.
Serigne Ndiaye, Serigne Mamadou Sougou. Alhaji Dame Sakho.
Dame Sakho sama xarit.
Sama xarit.
Sama mag, sama xarit. Ñu nuyu ko, surtout maam Ibrahima Sakho boobu.
Maam Ibrahima Sakho, démb bi ma woowee rek ma woo ko. Mu daal ma buubale ku baax la.
Dëgg la, sama xarit la.
Te ko am ci ñëpp yéene la.
Dëgg la.
Daal dama demal ta nga def ko mu neex nag, macha Allah.
Incha Allah. Ñu profité nag nuyu ko, sant ko.
Waaw.
Muy ku dal, waaye tamit di sunu mag ju baax.
Di borom njëriñ.
Di ku bari xam-xam. Waaye tamit di borom njëriñ.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gis sa diggante ak moom nag, xam nañ ci lu bari, ndax mbooloo mu muy ñëw rek Dina la jàpp sa loxo ànd ak yow.
Waaw, dëgg.
Muy sa lépp nag, ñu xam ci lu bëree bëri.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla sàmm seen ànd ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Alaaji.
Moom day faral di wax naan doxew ma sama diggante ak yow ak ñeneen ñi ay murit ak tiijaan.
Ah, déedéet.
Mag ñi rek lañuy jàppante.
Dëgg la.
Kon loolu moom moo tax ñun bu ñu amee jotaay murit dañuy ànd ak moom.
Dëgg la.
Bu amee yeneen jotaay ñu ànd ak ceeg moom. Ziar sama mag Serigne Mori Ndiaye, Serigne Gora Sy, Serigne Souleymane Ngom ak mbokki jàngkat xasaayid yëpp.
Macha Allah. Kon tey jii xam naa dañ lay bàyyi rek nga bégal soppe yi ci benn xasida bu gàtt rek, ñu tëjaale ko te bàyyi la nga tàggatoo incha Allah ba beneen jotaay incha Allahu taala.
Saana ilaahi bil munaajaati.
Ndeysaan.
Wa abadan axna yadi an haati. Dara alayya ma wal awliya.
Ndeysaan.
Man laa yasaalu xuwati wa hawliya.
Ndeysaan.
Xasidati faaxat xasaayid alkiram.
Ndeysaan.
ولتقود أبدا خير المرام.
Ndeysaan.
هديتي مخجلة كل الملك.
Ndeysaan.
كان منازعا وأقساه الملك.
Ndeysaan.
ما تواجه النصارى له.
Ndeysaan.
لي بلا إله إلا الله.
Macha Allah.
هو النبي ورسول والخليل.
Ndeysaan.
وهو الحبيب والإمام والدليل.
Baraaw.
براءه البديع من خير الجمال. وسنه قدوس عن خير كمال. وسنه قدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمدي صلى الله عليه وسلم. خير الورى مختار عند سمدي.
Ndeysaan.
كون النبي المنتقى محمدي.
Ndeysaan.
خير الورى مختار عند سمدي. Addi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa Alaaji, kon xam naa bala ñu lay bàyyi nga tàggatoo rek, ñu profité jàll suñu benn bisu yaay joo xamante ni ci biir koor gi la koy def, muy dimanche bii di ñëw incha Allahu taala. Di soxna Ndeela Touré, di sëtu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Moom yaa Aminata Ba moo ko jur. Yaa Aminata Ba, soxna Lamiratu Tall moo ko jur. Soxna Lamiratu Tall, Ceerno Muntaga moo ko jur. Ceerno Muntaga, Daaxa Tall moo ko jur. Daaxa Tall, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko jur. Kon surtout maam Cheikh Omar Foutiyou Tall direct la. Muy def bisam bu mag boobu di ko amal fii nii dimanche incha Allahu taala le 10 ci cité ouvrière incha Allahu taala. Ñu ngi ciy xaar mboolem soppe Seydina Muhammad yi. Sunu mag, sunu xarit Cheikh Tidiane Mar Abbas moo fas yéene def wàllum tagg Seydina Muhammad ya. Oustaz Ibrahima Diop di oustaz ëtt bi pro, moom moo fa fas yéene nekk waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit dana waxtaan ci jikko yonent bi ngir itamit ña fay ñëw mën a xam ana kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Ba nit boo ko bëggee dangay xool ay jikkoom, nga dem fexe koo roy ngir nga jéem a mel ni moom. Dimanche lay doon ci cité ouvrière incha Allah. Waa laaj ñu bàyyi la nga tàggatoo ak soppe Seydina Muhammad.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Xaaju bu ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar bu baax mboolem waa ëtt bi pro. Di leen ñaanal seen télé bi, yal na ko sunu borom def mu doon dem ba nekk international.
Amin incha Allah.
Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moom Nazir Pro
Ndax lii ñuy dox lu am solo la.
Dëgg la.
Te ñu doon ay ndaw dëkk ci dëkk bi, am ci yéene.
Amin incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, mënoon def leneen, waaye bëgg sa réew bokk na ci jaamu Yàlla.
Waaw, xubbul watani minal iman.
Waaw, xubbul watani minal iman. Te loolu moom lañ def. Kon yal na Yàlla taxaw leen bu baax.
Amin incha Allah.
Taxaw la, taxaw directeur bi.
Amin incha Allah.
Ak mboolem ñun ànd ci liggéey bi yëpp.
Incha Allah.
Ziar mboolem mbokk yi jàngkat xasaayid yëpp rek.
Incha Allah.
Ak mboolem tàggat yonent bi ak soppe yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alhaaji Mor Gueye sopp na beeg ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Amati nañ mbégte di kontaan bu baax a baax ci Alaaji Pape Samba, moom lañ dalaloon ci sunu émission mag boobu di ëttu diine ji, muy ku baax. Démb lañ ko woo, confirmé ak moom tey, mu bàyyi ay soxlaam yëpp ñëw. Te tàggatu yonent bi, ku ne xam na ni koor ñoom ñëpp ay xat, waaye tamit mu yombalal nu ko. Yàlla na Yàlla yokk sa sutura. Danañ amaat beneen jotaay bu gën a yaatu balaay koor gee jeex incha Allahu taala. Waaye tamit sant ñi ci ginnaaw caméra bi. Xam naa suñ ci tuddee tey Cheikh Ibra, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit di turandoom itamit, li nga fi jàng lépp moom lañ koy may nag, ndax baabul muridiina lan wax, mooy buntu yoon bi. Ñu sant ko bu baax, waaye tamit sant ñaa, waaye tamit sant sunu éléments yi bees yi, waaye tamit sant soxna Maroon, waaye Alaaji Ousseynou ak ñaar ñi, ziara leen bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ñàkkul ne Ousseynou dina ma wax seen tur après, waaye tamit ziara Watara suñu directeur ak Diallo, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen jox dig dege ba fan yi incha Allahu taala ak yeneen i ndaanaan ak waa Ëttu Pro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.